Bi sàngoo deru bay kattal sa nday, yow yaay bukki bi. Da ngeen rax nday, yow kattal sa nday. Kan moo fi nekk bukki bi sàngoo der? Yow yaay bukki bi katt sa nday bi.
Doome xaj, jàppal Mollah Morgun. Kuy wër doome xaj, kuy wër imbécile, kuy wër psychopathe, kuy wër douleur, le plus douleur du Sénégal, jàppal.
Azoura Fall dal ci kaw ki nga xam ni mooy Mollah Morgun, parce que Mollah Morgun dafa génn dal ci kaw ki nga xam ne mooy El Malick Ndiaye, te kenn ku ne xam ne Azoura Fall mooy défendre lépp lu bokk ci Pastef, rawatina Ousmane Sonko ak kii nga xamante ne ni mooy Diomaye ak kii di El Malick Ndiaye. Moo tax Azoura Fall génn dal ci kaw ki nga xam ni mooy Mollah Morgun, mu nekk lu doy waar. Kon nañ leen ko déglu te ñëwaat, di leen wax abonné leen, like, partagé, ñu dégtal leen Azoura Fall te ñëwaat.
Ñi ko yabal critiqué wuñ ko. Am beneen affaire boo xam ne wax nañ ko ñoom seen biir, mu ñu libéré ko. Ngeen taxaw bu ko yekk lu mel ni xamee mel ni benn dëmm. Yaa ngi noonu bukk bi sàngoo deru bay kattal sa nday, yow yaay bukk bi. Da ngeen rax nday, yow kattal sa nday. Kan moo fi nekk bukki bi sàngoo der? Yow yaay bukki bi katt sa nday bi. Kan moo gën a nekk nday bukki El Malick? Bukki bu dëgg ndayam la moom El Malick tekkiwul sarab ndayam, du dara. Yéen da ngeen a bëgg a jël ay ñu tekki loon lëfal ndayam démb, ngeen bëgg ñu ngandal ñu ko seen dañuy kat seen nday yi. El Malick du lëfal ndayam, dëjëw ndayam du ko. Ba mu defee élection bureau dañoo dëgg ndayam ba biir bureau, tekkiwul dara. Maa ko wax, El Malick lëfal ndayam tekkiwu ko. Ay doomi xaram ngeen ñëw bëgg ñu forcer, bëgg ñu ko raxasal, bëgg ñu jaay ay ñan. Kat leen ndayam, ñan ngeen ñu bëgg a jaay? Kuy El Malick? Lan la fi El Malick yor ci ñaqam? Lu fi El Malick def? Ñu takkal ko nday brassard, sama tànk bi dafa seere, sama tànk bi dafa seere, léegi mu dagg daw. Ñàpp ndayam daw, dërëm def ko fi, yoruloon xaalis, dërëm lu mu lekk sax amu ko woon. Mu nekk port bi du liggéey, xëyul kontul. Ngeen bëgg ñu yow di ñu jaay nday ay doomi xaram yoo xam ne tekkuñu lëfal ndayam. Ngeen bëgg ñu ko jaay. Ku gën a bukki bu gën a téegal ndayam bu sàngoowul sax deru bëy, El Malick la. Dafa fi caapa ndayam ci li xeex bi. Tàppit bu mag, musul jaayante, musul sànni xeer, musul génn ci mbedd, lëfal ndayam defu ko. Ngeen bëgg a forcer nday ay doomi xaram, ay arriviste di ñu ko forcer. Boo leen yeggee foofu rek ñu génne leen wax leen El Malick du dëjëw ndayam. Ñu dem di jëli ay APR bu nekk Mbàkke boo xam ne di dem di jëli ay nangam, di dem di jëli ngeen ñu ñëw boo leen munu leen ñu katt ndayam jaay ay doomi xaram, munu leen ko, xam nañ leen. Boo leen duggee foofu ñu dëgg seen nday ñoom ñëpp ba ñu plombé génn seen démb ak bërki démb.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp ku nekk tur ma santam ci ñaan jàmm ak salaam, gudd fan wér ma taysiir. Xam nga man ndax wax naa leen ko du muy sori, génnoon naa wax tey, preuve yaa ngi nii tey. Maa ñu ko génne taxaw fii boobu fuwaaru Kaolack bi, man leen di nga Mollah Morgun, kuy wër doome xaj ak kuy wër doome xaj, kuy wër doome xaj ak kuy wër doome xaj, jàppal Mollah Morgun. Mais commencé, xam nga dañ ne bo nit boo koy tontu da ngay boo koy tontu da ngay xool la mu mujj wax, fa mu ca mujj daanee nga daane nga njëkkee foofu jëm sa kaw. Nga ne El Malick dafa bëgg jigéen. Ñun xam nañ El Malick bu baax, président El Malick xam nañ ko. Ñun xam nañ man El Malick il est kii, xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Xam nañ baax lan la représenté ci parti bi. En dehors liggéeyam, ñun xam nañ baax fu mu doon liggéeyee, lan la ko Macky Sall tegoon. Ñun xam nañ. Ñu ngi sa affaire manipulation yi. Mollah Morgun, yow mënatoo manipuler doomu aadama, maanaam nit ko xam ne dafa am papa ak yaay, ndey ak baay. Xam nga su ma naan nit ko xam ndey ak baay mooy nit koo xam ne maanaam tey jii ne ndey ak baayam rek ko yar, waaye xamoon ndey ak baay bu la yar, yow mbedd mi la yar, mbedd mi la yar, wax nga ko, nga ne mbedd mi la yar, yow ay bandi, xam nga yow wax nga ko, yow bandi nga doon àndal. Ñun xam nañ Moussa Bambara, ñun kaw lañ juddoo, ñun xam nañ Moussa Bambara, xam nañ Ino, xam nañ ñëpp, xam nañ ñoom Alex, xam nañ leen. Ñun mënoo ñoo wax kaw lu ñu defut ñun. Waaw, Mollah Morgun yow, waa léegi yow bëy yi nga daan sax ci Kaolack di ko sekin, ñun ku xam na ne wax xam na Mollah Morgun, ñun xamante xam nañ yow bëy yi nga daan boo jógee concert jàpp bëy jàmbur yi sekin, foo doon jëlee bëy yooyu? Est-ce que sa liggéey moo la ko may? El Malick musul sàcc, musul la fenal, musul fenal sénégalais lu dul xeexal réewam. Dama na ba ñàkk liggéeyam ndax li ko Macky Sall doon yan. Waaye naa man du mën a buleet nekk xam lu tax, c'est parce que ñaar ñi la jur ñoo mel noonu. Waaw, sa baay bu fekkoon ne xam na kilifa la, bu fekkoon sa baay kilifa la, maanaam yow doo saaga ndey, maanaam jëflante sa baay bi noonu jëflante sa ndey si kaw lal bi moo tax tey saaga ndey yooyu noonu tey doon tox tey sa nopp yi tey. Nit ku nekk nag ak loolu Yàlla jagleel.
Moo tax des fois dañ koy wax nit waroo nekk sa jabar sax di saaga ndey, ndax saaga ndey day topp say doom, deret la. Déggu moo la dégguloo ma de, ma bëgg nga may ma nopp bu baax. Dama ne sa baay bu mu doon séq sa yaay si kaw lal bi, saaga ndey yi mu doon saaga ndey sa yaay moo dugg tey sa biir yaram ji, tey di circuler sa biir yaram bi. Xam nga ñu ñaaw moom ñëpp ko mën, waaye amul non Assane da nga nekk président Ousmane Sonko di nga il faut ñu bàyyi loolu. Ñu ngi les soi-disant des doomu raam la ay Mollah Morgun nag ñeneen ñu ma war a tudd ñu ngi génn ñoom. Man xam naa li may wax, y a d'autres rappeurs ñu ngi préparé pour nañuy dal si ko gouvernement bi. Mollah Morgun man je wax naa leen ko, yàgg naa leen ko wax que kii c'est un salopard, c'est un psychopathe, esprit psychopathe la yor. Maanaam day jékki-jékki ne la walaa mu ngi weex, mu ngi weex, mu ngi weex, ma ne la mu ne eh déedéet weexut, nañ wàcc suuf ne la ñuul na. Genre ñu doon ñun xam nañ, waaye jeune bu gëm boppam, jeune boo xam ne maanaam tey jii ndañ nga si combat bi, yéen nga xam ne si combat bi jar, ñun xam nañ ñun jeune boobu noonu doo taxaw ne Mollah Morgun li muy wax dëgg maa ngi koy dëggal. Ñi nga ñun xamante nañ, ñun on se sait, on se connaît. Ñun ay ñoom Zoukaana, dama laaj Zoukaana ma ne nekk si États-Unis, laaj ko kii je suis man dama la benn affaire rek, dama am loo xam ne du ma ko wax. Waaye dinaa def live tey Mollah Morgun tontu la, wax la sama fukki dëgg ak juróom-ñaar nag. Waaw Mollah Morgun yow ñun xam nañ yaa fi génnoon fa di Ousmane Sonko. Man moom xam man dama xalaatoon ne moom Mollah Morgun yow dara safu la loolu, maanaam yow xaalis, yow maanaam chasseur de prime nga. Xam nga Sénégal yëpp xam nañ yow doomi xañ nga, mais léegi nag da nga bëgg a manipuler ñi nga xam ne maanaam ñoom amuñu TikTok, amuñu Facebook, amuñu dara, ñoo xam ne dañuy jékki-jékki rek ñu ne ah Mollah Morgun wax na, wala suñu jël seen téléphone seen doomi ne yaay xoolee lu Mollah Morgun wax ci diw. Yow El Malick moo la gën judd, moo la gën ndey, moo la gën bàyyi. El Malick fu muy féexloo bu sa ndey ak sa bàyyi ku defee di fa nooyee kulandeer. El Malick fu muy féexloo bu fa sa papa yégee kulandeer, sa waxuma la yow de, mais sa baay laay wax wala sa maam laay wax. Kon tey nga mën a toog naan non Pa Mada waaw ñangam nangam, ñun wax suñu yoon nekku ci Pa Mada ndax wàcce nañ ko wàcce wuñ ko. Mais dañu ne boo nekkee protocole da ngay tëj sa làmmiñ. Fii Pa Mada bu mu métti dëgg dafa daw dem Maroc toog, ñun xam nañ fi mu nekkoon, xam nañ ki ko dalaloon, xam nañ ki ko doon jox mu lekk ak naan, ñëpp xam nañ ñun xam nañ ñun. Man barki man tey laa jógee Maroc non. Fu Macky Sall lu Macky Sall lekk Maroc xam naa ko, fu mu fanaan Maroc xam naa ko, kër gu mu ne Maroc xam naa ko. Kon ñun Mollah Morgun mënuñoo wax ndax ñun fii lañ nekk, ñun ba ñuy métti ñun ci combat bi fii depuis 2011 ñoo ngi xeex, ñu ngi ànd ak nguur gu bon gi doon xeex ba nguur gi daanu nag duñ nangu nag Mollah Morgun nga toog fële di gën a voilà. Ñun xoolal Mollah Morgun ñun xoolal ñun lijjantiwuñ la, mais il faut arrêter. Xam nga nga war a arrêter Mollah Morgun, yaa ngi jël mag, jéem a la nekk nit, jéem a la fonder famille. Xam nga mooy fonder famille, maanaam nga jéem a tranquille tuuti, parce que tey jii nii TikTok bi moo lay dundal, Facebook bi moo lay dundal, YouTube bi moo lay dundal. Xamul tax parce que amuloo loo def, amuloo loo def. Amul des fois da nga mën a sax, da nga mën a génn sax dem sax di kii ñu ne waa mu ngi dema ko ñëw. Ñun El Malick nu mu mel baax na, waaye El Malick bandi la, ñun bëgg nañ, saay-saay la, bëgg nañ. Waaye sa papa yow du bandi, sa ndey yow du bandi, waaye ñun bëgg nañ, ñun bëgg nañ. Ñu ngi naa la wax benn affaire, ñu ngi dal Assane Diouf ñu indi ko. Man nag dama lay wax, du la jëli de, dañ lay bàyyi foofu soo xool di dagg, ñu liggéey réew mi, réew mi di dox di avancer te doo si mën dara. Di nga ñu waa Pastef, dama la Pastef laa wax, ku xam Pastef xam ni muy doxee, xam ne Pastef ñàkkuñu fayda, Pastef ñàkkuñu fayda. Son excellence nag moo wax nañ ànd ñëpp, ñëpp doon benn sénégalais pour liggéey réew mi. Ñun ci loolu lañ nekk. Suñ ko président Macky wax na ko, nit bu bonee ba mu xam ne na man bon dama bon, bëgg a baax danga koy indi. Ma ne sëñ Abdou Karim moo doon wax loolu, nee na ñu dof ñeeg ñu bëgg a dof ak ñuy waaye dof ñëpp bu leen may indi leen ma defar leen. Sëñ Saali ne leen jox leen man ndaw ñi ma def si ma defal leen la mag ñi doon def sa mag ña. Man gëm naa ne Pastef war na mën a recevoir ñëpp, defar leen, defar jikko, yar leen. Alxuraan day yar doomu aadama. Alxuraan doo tëb tëb rek ne baa ci numéro lii laam nanga dorit day yar. Ñu fekkee da nga nekk boo xoolee nànk di sàngara bu gën a ku gën a mën a naan sàngara tey boo ko tegoon teg ci plateau bu la jàllee alxuraan da nga naan diidet. Waaye dañ leen amul, dañu amul encadrement, dañ leen di defar. Waa APR xam nañ ñoom ñëpp ñu su bari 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 jubuñu, waaye dañuy fexe ñu jub. Loolu son excellence wax nañ leen fexe ñu jub, boole leen ci société bi, parce que gënoo leen yow tamit.
Gënal leen de. Am na ñu bon nag, am na ñoo xam ne nag dañoo baax. Waaw, comme ni nga bonee yow, comme ni nga bonee si réseaux sociaux, am ñoom dañoo bon si réseaux sociaux bi nag, ñoom dañoo baax si réseaux sociaux bi. Man la may wax nag mooy man frère yi may yi seetaan nañu bàyyi seen xel ci El Malick n'importe qui. Ñun xam nañ El Malick, ñun xam nañ la yow Mollah Morgun chasseur de prime nga. Bu sa yaay feebaree kan moo ko faj? Du Doro Gueye moo ko faj, yóbbu ko clinique. Mollah Morgun kan moo taal sa kër? Sa kër gi kan moo ko taal? Waa léegi da nga porter plainte pour ñu xam kan moo taal sa kër. Génneel kan moo taal sa kër. Yow kuy wër doome xaj jàppal Mollah Morgun. Kuy wër doome xaj, kuy wër imbécile, kuy wër psychopathe, kuy wër douleur, le plus douleur du Sénégal, jàppal.
Ginnaaw bu ñu leen digtalee ki nga xam ne moo di Azoura Fall ci ginnaaw bu mu dalee ci kaw ki nga xam ne mooy Mollah Morgun, mu nekk lu doy waar. Ki nga xam moo di Azoura Fall nag ñëw na dal ci kaw Mollah Morgun, yekk ko lu mel ni xamee comme nag ñi nga xamante ni ñu ngi koy waxee saagakatu Pastef bi bu ko gars yi di wax kii di Azoura Fall lañ koy tuddee. Moom nag mu nekk loo xamante ni lu doy waar, ñu bëri bu ñuy wax Pastef dañuy saaga Azoura Fall lañ koy jiiñ, mais gis nañ ki nga xam ne moo di Badara Gadiaga moom bi mu génnee kii dàq saaga ci Sénégal moom daf ko jël mu jagleel ko ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, di wax ne ñim ki saaga ñëpp wër ta bañ ku ko saaga. Mu nekk lu doy waar di wax ni kii di Assane Diouf bu masaana saaga nit ñi ba sonn kër Ousmane Diouf, kër Ousmane Sonko lay doge jee. Mu nekk loo xamante ni nag Sénégal yu bëri fi ñu toll nii coow li bëri na ci diggante ñi nga xamante ni ñooy waa Pastef ak waa APR ak ñi nga xam ne ñu ngi leen di jàpp fi ñu toll nii ci ñi nga xam dañuy saaga kii di Ousmane Sonko ñu leen ciy jàpp. Yaakaar naa mi ngi bugg a bëri. Bés na ci ko nga xam ne moo nekk génn te bokk fële ca Bawal, ñu naan ko benn waay boo xamante ne ni dafa génn di dal ci kaw Ousmane Sonko di ko saaga yu metti, wëlbatiku di ko menacé, ñu jàpp ko tëj ci kosa bi. Mu nekk nag loo xamante ne ni fi ñu toll ni yaakaar naa ni ñiy saaga Ousmane Sonko ñëpp ku leen bëgg a tëj ci Sénégal dina waaje jeex, parce que tellement ñi nekk ci réseau yi di saaga Ousmane Sonko moom bëri na trop. Mais kii di Badara Gadiaga dafa ñëw dëggal ñu ni moom Ousmane Sonko moo fi jéembat li nga xam ne mooy garabu saaga. Moo tax it fi ñu toll ni ñu bëri dinañ si faax. Mu nekk nag loo xamante ne ni lu doy waar. Azoura Fall nag kenn ku ne xam na ne moom ñi muy amal problème bëri na. Temps yi amoon na fi problème ak benn rapport bu dëkk Kaolack, ñoom it seen coow bëri woon na trop, mais tey jii mu ñëw dal ci kaw ki nga xam ne moo di Mollah Morgun. Mollah Morgun nag moom day wax ne Azoura Fall wérut, moom à chaque fois loolu lay wax, nee na Azoura Fall wérut, du ko tontu, dafa nekk nit koo xam ne dafa am problème mu xel, moo tax moom feerut ci di tontu ki nga xam ni moo di Azoura Fall. Azoura Fall nag nekk koo xamante ne nii Sénégalais yu bëri dañ koo jàppe benn fou, mais dafa nekk nit koo xamante ne nii day faral di tontu képp koo xam da ngay dal ci kaw kii di président Ousmane Sonko, parce que nee na moom mayu ko kenn, moom dafa mel daal président Ousmane Sonko la jébbal boppam, muy papaam di yaayam di lépp. Moo tax fi ñu toll nii képp koo xam da ngay génn di dal ci kaw ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko rek, Azoura Fall da lay wax ci day dal ci sa kaw di wax ni kat yow mi doo nitu dara. Loolu la wax ki nga xam ne moo di Mollah Morgun, xas ko nag gépp façon xas dina la ko xas, wëlbatiku tëkku la, manager la. Yaakaar naa loolu ci Azoura Fall rek la fekk baax. Boobu sans sax mun la bis bu ñu dajee na nga génn, ndax temps yi la gis nañ ko mu sampal live ki nga xam ne moo di Yella Off mi nga xam temps yi mooy sampal live bi jëmale ko ci képp koo xam ne da nga bokk ci parti bii di parti Pastef wala parti bii di parti APR, ñëw fa di défendre li nga xam ne mooy APR wala opposant bi pour dal ci kaw ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Loolu nag nekkoon lu naqari ki nga xam ne moo di Azoura Fall ba mu génnoon fan yële di dal ci kaw ñi nga xamante ne ni dañuy défendre cause boobu. Mu nekk loo xamante ne ni Sénégal daal jaaxal na ma fi ñu toll nii, nekk na réew moo xamante ne ni kenn nangul kenn défendre kenn, daal dañu bëgg rek ngay défendre li nga xamante ne nii mooy parti Pastef, te loolu nag yaakaar naa mënut a nekk. Xanaa ñu supprimer wàllu politique, mais Sénégal politique dafay bëri doole, ndax gis nañ ki nga xam ne mooy El Malick Ndiaye heure bu génnee waxi politique rek lay wax, kii di Dame Mbodj ne ko danduma. Sénégal politique politicien bi du fi jeex, mais bis bu ñu doon def bu nit faloo ñëpp daal di àndandoo boole seen doole ñu liggéey li nga xam ne mooy suñu Sénégal. Bu politique jotatee nag ñu daal di arrêté lépp luy wàllum li nga xamante ne nii mooy liggéey réew mi, dem politique yi ko gañe gañe ñëwaat ñu jàppale la. Yaakaar naa li ñu bëgg dinañ ko am ci suñu réew mi di Sénégal. Moom nag loolu rek la ñuy ñaan, Sénégal dem ba bokk ci réew yi nga xam ne day gën réew yi nga xamante ne nii Sénégal yi fépp fu ñu génn dañ leen di naw. Mu nekk loo xam ne Sénégal yu bëri ñu ngi koy ñaan. Kon di leen wax abonné leen tey, like tey partagé, nañ ñëwaat ak yéen ci yeneen i vidéo.